Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru mars ci atum 2022. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere tere wacandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wàcc ci ab wàccuwaay daa di wax a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq, dara du ko mën a lor ba keroog muy jóge ca wàccuwaayam boobee. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nazala manzilan summa qaal a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq, lam yadurrahu shay'un xataa yartaxila min manzilihi dalik. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 59 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 43 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 43 simili, timis 7 waxtu bu tegal 19 simili yu toftal 40 saa, gee 8 waxtu bu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 14 simili, di so 7 waxtu wu tegal 15 simili yu toftal 40 saa. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.